Wala boog it lu bari réeral na la, wala boog iñaan moo la jàpp. Kon loolu it maa ngi ko soñ sama bopp, di ko soñ képp koo xam ne di doomu séeréer, nga xam ne lii sa yëfa, du yëfi keneen. Képp koo xam ne ku bëgg lu baax, moo xam ngay jur foo mën a aju, ñu ngi lay soñ ci lii nga xam ne mooy yóbbu ndogu yi di 2022 tombe dimanche, incha allahu taala. Kon suñu am daal bu ñu amaatee ñeneen laaj.
Waaw kay, Sëñ Omar, xam naa ñu fàttali waa Facebook rek ne ku ci bëgg a dugg tamit mën ngaa woote pour dugg ci émission bi en direct, 76 377 36 36. Xam naa bala ñoo ñëw ci Serigne Saliou Gueye bi, dañuy delluwaat ci Serigne bi rek. Addiyee ji ren ji nan la ci mbokk yi taxawee, ndax ak yokkute am na ci? Ndax xam naa sax ñun ñëpp war nañoo jot ay yokkute lay doon, waaye comme que li ñu naan nett ci làmmiñu borom, dañuy daal di jox sëriñ bi rek moom ñu wax ñu addiyee ji ren ndax ak yokkute am na ci ak nu addiyee ji nu mu demee daal, lépp daal sëñ bi dañu ko tënk. Sëñ bi, bismillah.
Waaw, sëñ Abdou Aziz, jërëjëf. Ñi ngi lay delloo sant, di la delloo gërëm, di la yokk a ñaanalaat. Mu mel ni kàddu gi dellusiwaat na ci ñun ginnaaw bi mu demee ci sëñ Umar, mu joxe ci ay leeral yoo xamante ni wax dëgg Yàlla am na solo lool, fa tabaarakallah. Bég nañ ci, murite na, saadixi na, bàyyi faale na. Sëñ Abdou Aziz, sa laaj ndax da di lu am solo. Njàmbur lu yëngal yi am am solo te yóbbuwuñ fa addiya bu ko jar, daanaka jarutoon ñu yëngal. Ndax bopp boo ko daggee ci doomu aadama, defe naa ni dara dootu fa des, faatu rek ay des. Kon nag waaw, kon xam naa ñu jël mbokk mi ne ci ligne bi rek balaa ñoo ñëwaat ci addiya bi.
Mbokk mi, salaamaaleykum. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Kooku kan la?
Sëñ Ibrahima Diouf Sorox.
Sëriñ Ibrahima Diouf Casamance.
Yëkkatil kàddu gi.
Sëñ Ibrahima Diouf Sorox.
Sorox, sëñ Ibrahima Diouf Sorox, ñu ngi lay ziar.
Waaw. Maa ngi leen di ziar baax, di leen tuubal.
Ok, yaa ngi ci émission plateau spécial waajal yóbbu ndogu 2022.
Ah.
Ma ne yaa ngi ci plateau Général Média spécial waajal ndogu 2022.
Waaw, xanaa di ci kontaan bu baax, di ci bég.
Waaw, kon ñu bàyyi la ak sëriñ bi rek, yaa ngi ak sëriñ bi en direct.
Waaw.
Ma yaa ngi ak sëriñ bi, mu ngi lay dégg, bismillah, sëriñ baa lay dégg.
Waaw, ñu ngi koy tuubal bu baax, di ko jéglu, di ko baal ak ci weeru koor bi, di ko jox wàccuwaay bi nga xam ne Yàlla rek moo xam. Xëy na ñu koy di ko ñaanal mu yàgg moom te mu ànd ak wér rek. Ba bépp loo xam ne rek ñu def na ko wala mu sumb ko rek, Yàlla mottali ko ak jàmm.
Macha Allah.
Wax dëgg neex Yàlla, lii moom ku mel ni moom bu amul woon ci yoon bi, wax dëgg kon séeréer du doon dara. Waaye nañ ko bàyyi ak Yàlla mi nga xam moo ñu ko tànnal, tegal ñu ko suñu kanam. Yàlla mu yàgg rek te ànd wér.
Incha Allah.
Ci mbaaxu waajuram bu baax. Ndax damaa wax ne maanaam te Alxuraan bu commencé ci alif baaw, mën nañu wax ne alif bi ay waajuram la, waaye ba bi nag moom lay xale di jëfe mokkal, moom mooy suñu daara, bu amul woon du yegg du yegg am. Kon ñu ngi ko ci ñaanal bu baax, tamit bi nga xam ne képp koo nekk koo xam ne taalibe la ak foo mënta nekk rek, wallaahi fii dafa war a nekk sa ndëggu tànk. Damaa dégg bu ma toog nii ba xaw ma sax lu ma mën a wax fii ci plateau bi. Wax dëgg xëy na di ko ñaanal rek.
Jërëjëf.
Di ko tawal, dénk ko tamit suñu bopp àdduna ak alaaxira.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam
Ndax sama yéene fu mu toll ak moom benn koor bu mu ëllëg ba moo tax sax damay rus du ñëw ci jeetaay wala ci yeneen mbiram.
Ndeysaan.
Xam naa.
Di ko jox wàccuwaay bu baax ci weeru koor bi, mu yëpp ñu ñaan rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima. Bég nañ lool te kontaan, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kaddu yi rafet na lool. Bég nañ lool. Kon yaa ngi seetaan en direct ci Facebook ben?
Waaw, maa ngi koy seetaan en direct, waaw.
Jërëjëf Diouf yaaram, jërëjëf.
Yàlla ñu egg ak jàmm rek ci bés bi, incha Allah.
Allahumma amiin Diouf, allahumma amiin Diouf yaaram.
Jërëjëf, jërëjëf ñu baax.
Kon nag sëñ Abdou Aziz, dafay am mbokk yoo xamante ne ñu ngi laaj numéro bi ci Facebook bi.
Moom laa doon dugal.
Waaw, léegi nag mi ngi ci 76 377 36 36. Ku bëgg a woote rek nga jokkoo ak El Hadji Cheikh Mouhamadou Lamine, tey moom promotion la.
Macha Allah.
Sëñ Abdou Aziz, lu dem ci addiya bi, man joxe addiya mooy sama point fort.
Moo di sama métier it, awma beneen métier